Salaamaaleykum madame Samb, maa ngi lay sant di la gërëm. Ñuy déglu yaay kan ak luy CPI ak fu CPI jëm ak loo leen di proposer Sénégalais de l'extérieur yi ak li ngeen teg ba nga xam ne suñu ko déggee seen xel dal, ñu mën leen a ñëw nga jàppale leen, jàppale ñu ko ne pour ñu mën a dellu si daal di pousser Sénégal boo ci bopp ci développement bi.
Maître, maa ngi lay gërëm di la sant, kontaan lool ci laaj bi ma laaj. Man dama nekk ñuy wax Aminata Sall, madame Samb Aminata Sall, nekk jàngkat bu mag. Maa ngi sama jaar-jaar, maa ngi jàng école Médina, te dinaa wax li tax ma commencé foofu. Jóge école Médina, jóge lycée Jeune Fitzgerald Kennedy, jóge fa dugg université Dakar, jàng fa droit. Ma jóge fa door a dugg ENAM, nekk commissaire principal aux enquêtes économiques. Boo déggee sama wax, ay école publique dong laa jaar. École publique yooyu ma jaar, gouvernement moo dajale impôt, dajale lépp ñu jàng ci. Loolu moo tax tey ma kontaan pour mun a jël sama xam-xam bi delloo ko réew mi. Loolu moo tax sama jaar-jaar yëpp nekk ay jaar-jaaru xare. Ba ma nekkee université dama daan bañ. Bi ma duggee ci administration tamit dama doon bañ, maanaam lépp luy tappale, lépp luy mag bi dama ko mus a bañ. D'ailleurs loolu moo tax je vais en profiter, am na benn gosse bu ma saaga ci biir internet naan woy dafa malhonnête, dafa lii, dafa laa, parce que simplement bu ñu amul lu leen neex, lu leen neex dañuy def. Te fu mu ko bind tamit du surtout dara, parce que amuñu administrateur, amuñu sax kenn koo xam ne mën ngaa wax ak moom ne ko dindil lii, ndax luñ la wax ci internet da nga war a bind, yónnee formulaire wala nga woote ñu dindi ko, waaye loolu amul sax. Kon xam nga loolu du ma intéressé. Ma nekk koo xam ne bu loolu weesoo, xare laa mës a def, maanaam jàppale nit ñi, xeex, loolu mooy sama combat. Loolu moo tax bi ma duggee administration, contrôle économique, ma jéem a defar lépp lu ma mën ba ñu tudde ma dame de fer, Margaret Thatcher. Tur bu ne dégg naa ko. Bi ma duggee aussi commerce extérieur, ma commencé dajalewaat lépp lu mës a jóge commerce extérieur, fexe naa ba dugalaat ko, ndax ba ma ñëwee service bu ne dafa dem ak moom, ma ne leen loolu mënul nekk. Commerce extérieur moo yore GATT, commerce extérieur moo yore CNUCED, commerce extérieur moo yore CCI, commerce extérieur moo yore CEDEAO. Loolu lépp fexe naa ba dajalewaat ko, mu nekk ay xeex yu metti. Donc sama carrière yëpp loolu la. Moo tax d'ailleurs félicitation yi yëpp ma jot ko. Bi ma ñëwee tam ma xool contrôle, xool commerce extérieur mu jafe lool, ma dem ne président Abdou Diouf dama bëgg a jóge ci poste bi, dem créer la loo xam ne dina mën a permettre Sénégal gën a mën a dugg ci mondialisation. Mu ne mooy lan? Ma ne ko Trade Point. Ma jóge fa bàyyi, daal di ñëw créer Trade Point. Trade Point tey moo créé Orbus bi nga xam ne mooy Gaynde 2000 bi douane di tourner. Ma nekk koo xam ne dama mës a bëgg a dimbali doomu aadama, dama mës a bëgg a dimbali samay mbokk bu xam ne am naa devoir. Mooy lan? Mooy jàng nañu ci frais yi nga xam ne nit ñi seen impôt la, kon am nañu leen jukkal buñ leen di delloo. Loolu moo tax d'ailleurs ci combat yooyu ci laa créé li ñuy wax Ànd Naatal Sénégal, ANS, nekk dans les quartiers de la banlieue, am presque 25 000 membres, ay jigéen ñu ñuy jàppale. Loolu moo taxoon aussi ma créé Réseau africain pour le soutien à l'entrepreneuriat féminin bi ñuy wax RASEF, te Fat Sarr yore ko tey, docteur Fat Sarr. Man mii maa ko créé, parce que man maa xam ne fokk ñu participer di def yu bëri yoo xam ne ay kuréel yi nga xam ne dina mën permettre dëkk bi. Alors bi ma créé aussi CPI, ma jël sama bët teg ko ci diaspora, ndax xam nga loolu ma lay wax yëpp, wër naa àddina bi, wër wër yu bëree bëree bëri, gis naa nañ fa nekkee. Ma ne diaspora bi dama leen di tàllal sama loxo tey mun leen a jàppale, ndax di ngeen bëgg a ñibbisi, li ngeen di dugal ci réew mi bëri na, te yu ci bëri li ñu leen di nax bëri na. Nax yi forme bu ne lay jël, nax yooyu yu ci bëree bëree bëri xam naa ko. Loolu moo tax ma créé li nga xamee ne daf leen di permettre ngeen sécuriser, ngeen jël seen bopp teg ko fii ci sunu épaule, ñun ñu gàddu ko pour ngeen mën a ñibbisi ci ñibbisi jàmm. Li nga xam ne moom la ñuy liggéey mooy ci affaire suuf si, ñu def ko ba nga xam ne suuf bi dafay leer, Ngeen mun a am kayit yu leer, mun koo bàyyi seen njaboot ëllëg. Ndax xam nga dara neexul nga dem ba bitim réew, toog fa, nekk ci pays développé yi, ñëw ñu jox la benn kayit boo xam ne boo demee présenté ko banque, mu ne la lii c'est pas valable, parce que da nga ñëw taxaw ci bunt bi, yeggaliwuloo. Loolu moo tax CPI nekk cabinet conseil. Cabinet conseil boobu dina la jàppale ba nga mun a am kayit bu wóor, bu sécurisé. Dina jël délibéré bi, ànd ak yow, yóbbul la ko ba titre foncier, nga mën a am sa sécurité. Bu la jëndalee tamit, dina aménager site ba ba mu mel ni Panaal, ndax Panaal la ñu xamoon. Mel ni Panaal mooy nombre de logements ya fa nekk rek moo fa war a am. Maanaam yow jënd nañ la ba mu leer, aménager nañ la ko ba mu baax. Lan moo des? Tabax kër gi. Kër gi aussi créé nañu condition yi nga xam ne mooy permettre kër gi nekk kër gu wóor, boo xam ne dafay dëgër te mun a baax, te yow sa bopp da nga ciy participer. Donc boo xoolee ñetti domaine yëpp, jënd nga jënd bu normal, aménager nañ la suuf ba mu baax, c'est très important. Ñetti étape mooy tabaxal nañ la loo xam ne téye nga sa garantie décennale. Loolu je pense que ku ko am di nga mun a ñibbisi te sa xel doo xalaat dara.
Madame Samb, ci loolu ñu gis ne li ngay wax sax dafa am, parce que yow sa njaboot ci communauté bi la ñu bokk, muy communauté des Sénégalais de l'extérieur. Sa doom bu góor moom yàgg France lool, ñëw, yow administrateur CPI nga, moom mu doon le directeur général. Yaakaar naa ne ko ku ko dégg sa xel dina dal. Nga am fa ñett ñoo xam ne aussi ñu ngi bitim réew. Donc immigration bi yow ci nga bokk.
Man kay immigration bi ci laa bokk, ndaxte comme ni nga ko waxee, Abdoulaye Ndiogou Samb mooy sama taaw, yàgg na France, def na fa 15 ans, nekk fa yore teranga. Ma ne ko ñibbisil, ñibbisil nga ñëw nga liggéey, comme ça nga mën a jàppale les Sénégalais de la diaspora. Loolu moo tax dafa yegg si rek ne on va faire l'immobilier autrement, on va faire l'immobilier autrement, ndaxte xam naa li ñuy daj foofu. Kon nañ leen toppatoo bu baax a baax a baax. Bu leen gisee da ngay gis ne bët yi day melax, ndax toujours xel maa nga fa. Ñeneen ñu jigéen ñi aussi ñu ngi, kii mu ngi Angleterre, kii mu ngi États-Unis, ñëwaguñu, waaye bëgg nañu jënd jënd bu sécurisé, bëgg nañu jënd bu sécurisé. Sama neveu yi ñu ngi fi, Mokhtar Sall, ñu ngi nii di ko jëndal, di ko defaral, Kader ak ñeneen ak ñeneen. Man pratiquement sama frère Ahmed Sall, ñoom ñëpp c'est man si laa bokk, si laa bokk. J'ai même failli être émigré, mais dañoo jàng ba pare ñibbisi, parce que dem naa Italie, ñu bëgguñu foo téye, dem nañu France, ñu bëgguñu foo téye, mais à chaque fois dañuy daw ñibbisi toog. Kon man maa ngi si biir diaspora bi, maa nga fa, maa ngi leen di gis, gis naa ni ñuy dundee. Maa ngi def benn anecdote. Dama mës a toog États-Unis, mu am benn xale bu may expliquer lu muy daj. Mu ne ma: "Madame, dégg naa la bi ngay wax African Time, te dégg naa benn témoignage bu ñu def si yow. Ma bëggoon nga jàppale ma, parce que sama jabar ak sama ñaari doom dañu sonn ci kër gi nga xam ne moom laa waxoon ñu jënd. D'abord jënd ba baaxul, ndax ba tey gisuma kayit. Ensuite sonn nañu lool fa ñu nekk. Man dama bëggoon tey wut naa ñetti liggéey yoo xam ne maa ngi dajale pour wutal leen kër. Ma bëggoon nga defaral ma kër." Bi mu ko waxee, ma am na xam lool. Ma ne ko: "Wax dëgg Yàlla, loolu metti na, mais dinañu fexe ba nga am kër. Fan nga ko bëggee?" Ñu commencé di waxtaan, téléphone bi ne kar, mu daal di jël. Ñu ne ko: "Ah, sa jigéen bi de dafa yoroon benn tontine, 1 million 500 moo ci manqué ci xaalis bi, te police ngi nii ñëw pour yóbbu ko, ñu bëggoon nga yónnee xaalis bi." Rek xale bi daal di éclaté, daal di péter les plombs, daal di yuuxu yuuxu mer, ne duma ko def. Commencé, ma daal di jël téléphone bi, mu ngi mer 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 mer. Mu ne ma: "At mu jot maa ngi weer bu jot maa ngi yónnee 250 000 sama famille." Man ma jël téléphone bi, daal di wax ak ki ko woo. Ma ne ko: "Soxna si, na nga def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Ma ne ko: "Diw de sa doom la, waaye dafa fekk ma fekke waxtaan bi." Ma ne ko: Loolu nan la demee? Mu ne ma waaw, dafa yoroon tontine, tontine ba nag xaalis bi daf ci manqué, ma bëggoon mu yónnee ñu ko. Ma ne ko du dégg nga li mu wax? Mu ne du ko yónnee. Mu ne waaw. Ma ne ko xale bu jigéen bi bi muy lekk xaalis bi yëg nga ko? Mu ne déedéet. Ma ne ko mu ngi ko jëndee, mu ngi ko jëndee te nag ma baal, jënde na ko xeesal, dem na ci ay ngénte, jënd ci ay yëfam, def ci loo xam ne yëgoo ci dara. Mu ne waaw. Ma ne ko bàyyi ñu yóbbu ko, ndax kii sa doom bu góor la, kii sa doom bu jigéen, bàyyi ko ñu yóbbu ko, ndax kii dafay liggéey ñetti liggéey yoo xam ne nelawatul, bu amee 4 waxtu ci journée bi ci la yem pour mu di la yónnee loolu. Léegi xaaj boobu nag buñ ko jëlee di ko pasar pasaree def ko ci loo xam ne yow yëguloo ko sax, xam nga ne kon kii munu ko nangu. Mu ne ma waaw, waaye jàpp ci xale bi yónneewul dara, yónneewul dara, dafa bañ. Loolu moo lay won ne dañuy dem ba seen xol jeex takk. Loolu moo tax CPI taxaw pour seet nan la leen mën a jàppalee pour que yu mel noonu bañatee am, maanaam seen xaalis nañ ko dugal ci seeni tabax. Man fii am na benn jour bu ñëw won ma fii benn tabax, ñu ne ko def nañ ci 75 millions. Tabax boobu du tabaxu 40 millions. Man dama tiit sax, du tabaxu 40 millions. Bugguma wax jour bi, mais du tabaxu 40 millions. Dama tiit, fissure yi fu mu nekk, tabax bi dara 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 baaxu ci. Donc yooyu yëpp ay naxar la yoo xam ne ñu di ko teg émigré yi. Je pense que war nañ ci mën a jóg. Gouvernement bi nag jël na ay matukaayam. Matukaay yi muy jël mooy am na ay infrastructure, ay autoroute à péage, am na aéroport bi, am na VDN bi jóge fii di dem ba Ndar. Foofu yëpp am na ay suuf yoo xam ne yu baax la, du inondé, ay suuf yoo xam ne mun nañ ko jëlee ci domaine national, maanaam délibéré, yóbbu ko ci titre foncier, parce que loolu muy sunu spécialité. Donc foofu aussi mun nañ leen fa wutal ay site. Bu ñu defaree site ay 5 hectares, 10 hectares, mun nañ leen ko séddale, ku ci nekk am sa lot. Yaa xam ndax loowu 150 mètres carrés nga bëgg, yaa xam ndax loowu 300 mètres carrés, yaa xam ndax loowu 225 mètres carrés, aménagé ko, defar ko ba nga xam ne doo am dara lu la naqari, pour que loolu mun a nekk li nga xam ne moo lay jàppale, mu nekk site bu réglé boo xam ne doo ci am benn naxar. Maanaam boo jëlee 10 hectares, 10 hectares, wax dëgg Yàlla, mënoo ci defar 400, 500 logements. Dañ ciy def nombre de logements bi des, le reste da nga koy def ay équipement, le reste da nga koy def ay tali. Tali yi nga defar ko ba mu baax, mu nekk loo xam ne c'est agréable, mu am ay lieux de formation, am ay lieux de culte, am ay lieux yi nga xam ne c'est la santé, am yoo xam ne mun nga ko def ay pharmacie yi nga xam ne daal ça permet à la personne mu dund dund bu réglé. Ba pare nag nga defaral ko ci tabax. Tabax bi nga koy defal na nga ko war a jaarale ci yoon, mais ñëw rek lii ñaata lay jar, ñun duñ ko mën a wax. Boo ñëwee dañ naan la d'abord plan, ban plan nga bëgg, ndax war nga ko sa soxna, ndax war nga ko sa àllaaji, ba ngeen d'accord ci plan bi, ñu def li ñuy wax étude béton armé. Munoo tabax tabax boo xam ne ingénieur génie civil, foog nga liggéey loo leen, foog nga bàyyi leen ñu génne seen xam-xam. Bu ñu génnee seen xam-xam bi nga xamee ne architecte bi pare na, ñooñu nga jël leen, boo paree nga jox ko ñi nga xam ne ñooy def métré. Bu ñu génnee métré bi, nga mën a wax kër gi lii lay jar. Léegi loolu pour nit ki mun a am sécurité, parce que sénégalais de la diaspora mu ngi ci biti, mënul nekk fii, xamul lu fi nekk. Donc da nga koy tegal benn cadre boo xam ne dafay leer nañ, maanaam architecte baa ngi nii, plan baa ngi nii, bureau d'étude mu ngi nii, ñu won la sa béton armé, nga ne mu ngi nii. Te béton armé bu ñu ko tegee, li ngay am sécurité mooy nga yóbbu ko ci bureau de contrôle, mu def ci cachet, daan ne ah, plan bii kat, béton bii ñu la ci defal moom la ànd. Mais doo taxaw foofu. Ñun liñ ci boole mooy bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem bureau de contrôle bi nga xam ne du yem ci cachet bi, mais day ñëw di xool li ñuy liggéey. Boo ñëwee escalier yi baaxul, mu ne la teggi, dindil, dindil à tes frais. Donc ka nga jël pour muy tabax, bu tabaxul lu baax, ñooñu dañ koy dindi, muy CPI, muy ñëpp ci yem, dañ koy dindi ba mu set, teg ko fële. Bu ñu dindee loolu, nga xam ne yow am nga sécurité, nga dem seeti cabinet d'assurance. Boo demee gis assurance, Assurance bu ñëwee gis ne jaar nga ci yoon bi, def naan man dinaa ko assurer. Bu assuré ba pare, nga door a mën a am sa garantie décennale. Noonu mooy li nga xam ne mooy sécuriser ki fi ne ak ki fi nekk, isama nag ka nekk bitim réew. Cadre boobu CPI teg na ko. Cadre boobu nag, boo ko tegee, loo gis yow la, ndax cadre boobu rek moo la mën a sauver. Mun nañ la woon plan bi, mun nga dugal Google Earth et tout, mais cadre boobu c'est important. Nga am ay avocats yu lay xoolal. Loolu yaakaar naa ne buñ ko tegee, bu fekkee ne ñoom topp nañ ci, dinañ mën a am lu wóor loo xam ne duñ ci am benn jafe-jafe. Ndax nekk bitim réew, liggéey fa 20 at, 30 at, 15 at, 40 at, ñëw amuloo foo dugg, wala buñ la tegalee loo xam ne bu ëllëgee mu daanu, yow amatuloo économie, fan nga jëm? Xam nga ne loolu torox nga. Loolu moo tax nag lii tuyaaba la sax, tuyaaba la nga liggéey ci, tuyaaba la nga liggéey ci. Man lépp lu may liggéey dafa am lu ma ciy dugal passion. Moo tax xeex yi ma xeex yépp gis nga ko. Administration xeex laa fa doon def, université xeex laa fa doon def, bi may dugg Trade Point lu ne laa fa daj. Mais lépp dama naan dafa am benn mission. Mission boobu mooy jàppale doomu aadama. Doomu aadama boobu ngay jàppale isama nag ki nga xam ne mu nga bitim réew, jóge na réewam di daw di wuti lu mu indi, te li muy dugal ci réew mi bari na, bari na lool, ba nga xam ne foog ñu respecté ko, foog ñu jox ko addam. Et je pense que gouvernement bi mu ngi liggéey ci sens boobu, parce que ñu ngi wax naan sax dañ leen di wutal ay député, ñu ngi def lépp li nga xam ne wutal nañ leen sax ministère. Kon xam nga, il faut que ñun ku ci nekk ci métier ba nga nekk nga mun ci doxal li nga xam ne moo leen di jàppale. Man nag métier bii nga xam ne tey moom laa nekk en tant que spécialiste de droit foncier, même boo jëndewul ci man, mun nañ la accompagner nga utiliser cabinet conseil bi. Cabinet conseil bi moo nekk ci diggante avocat yi ak notaire yi. Booy jënd, avocat jëndul, notaire également, parce que il faut que mu am benn cabinet bi nga xam ne moo lay jàppale, tegal la yëpp, defaral la lépp ba mu baax, mu dem yóbbu ci notaire ba, notaire bi yeggali formalité yi, bu paree mu génne sa état droit réel. Parce que conservation foncière, une fois nga am ko rek, sa yëf c'est sécurisé, jeex na, kenn mënatu ci dara. Même président de la République bu ko soxla woon, daf koy soxla pour utilité publique, te bu boobaa dafa am lu ñu lay ndàmpaay. Kon nga xam ne loolu moo gën a wóor. Kon man maa ngi def un appel aux Sénégalais de la diaspora, ñu jënd de façon sécurisée, jënd li nga xam ne vraiment du ñu am benn jafe-jafe ci cadre bu baax, ba pare am seen kër bu réglé. Te loolu CPI mën na leen ko defal, ndax man jàngkat laa. Peut-être dama du ma définir sama bopp sax comme promoteur, man jàngkat laa, je suis un manager. Kon buñ ma joxee projet yooyu yëpp, mën naa ko gérer. Trade Point moo gënoon a jafe fuuf, te da gérer naa ko. Commerce extérieur, n'en parlons pas. Donc loolu lépp doy ma sax lañ pour ma tegal leen cadre boobu nga xam ne ku ci nekk dootoo am benn jafe-jafe. Loolu taxaw nañu pour defal leen ko.